Li ñuy def rek mooy déjà sant Yàlla. Li waral sant Yàlla gi ci période bu mel nii ak ci biir xew-xew bu mel nii yaatu na, war naa yaatu, ndaxte mbir boo koy commencé am ay kilifa ñoo xamante ne tey dañ nañ ci réer, maanaam xam nañ àdduna lu bari, Yàlla dimbali leen ñu am expérience bu doy. Ñu nga commencé mbir, ñu commencé la ko, non seulement dajale ñëpp ci booloo doon benn, mais aussi taxaw ñaan suñu borom Yàlla pour Yàlla defal ñu ndam. Kon boog loolu dafa dal xel, ndaxte nee nañ mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Donc kon ñii seen taxawaay, ñi ku xam président Idrissa Seck rek di nga xam ñii ma wër seq ñu ci table bi. Donc kon buñ gisee ne ñi ngi dem ci élection législative, ñu xam ne ñoom devoir bi leen di xaar, ñu ne duñ ko bàyyee xale yi, da ngay xam ne kon ñoom lañ takkaay biñ takkaay woon pour ji ci wetu président Idrissa Seck fàttewuñ ko. Waaye tamit loolu day expliquer ne contexte politique bii ñu toll, en tant que ñoom expérience bi ñu am ak liñ mës a dund, xam nañ ne jóg dafa jot. Jóg dafa jot dans la mesure où, dans un premier sens où dañoo bëgg fexe le président Idrissa Seck ndam li ñu daan am Thiès mu yaatu, mu delluwaat am ko, partagé ko avec le président Macky Sall. Mais aussi dañoo xam ne Sénégal dafa nekk politiquement contexte boo xamante ne mësu koo dund wala gëj na koo dund. Mooy dañoo gis yeneen façon nit ak beneen doxalin politique boo xamante ne ñoom ñii bi ñuy politique xamuñu woon loolu. Ay nit yoo xamante ne tant que fitna amul rek seen xel du dal. Te ñun ñëpp xam nañ ne sénégalais marque de fabrique bi ñu ko njëkk a xamee mooy jàmm te ak salaam ju yaatu. Tey kër goo dugg, kër goo dugg jarul ngay xam nuñ tudd wala nuñ sant, loo fa fekk muy xéewal yaa ak ñoom ñoo koy bokk. Te loolu nag, cet équilibre social dafa commencé perturber wu, te alors que ay politique yoo xamante ne pouvoir dong la ñu wër moo tax muy ñu koy perturber. Ñoom mag yi ñu doon, njaboot gi ñu doon, maanaam ay kilifa yi ñu doon yor ay njaboot, bëgguñu bàyyi Sénégal mu nekk ci yoon boobu. Looloo tax ñoom ñu jóg ak taxawaay bii ñu am pour fexe nan la ñuy def ba fànq loolu du am, ba loolu du am. Loolu moo waral tey jóg gi tax, moo tax seen jóg bi dafa am double sens, mooy njëkk fexe ba le président Idrissa Seck Yàlla defal ko ndam Thiès, ndam lu yaatu, mais aussi fexe ba nga xam ne ñii nga xam ne ñun ak ñoom lañ jàkkaarloog chaque jour ñuy woo sénégalais ci fitna ak ci jafe-jafe, ñu fexe ba liñ bëgg seeni pexe du sotti. Moo tax tey vraiment seen taxawaay dañ koy saluer bu baax a baax a baax. Xam nga ñun même dans nos réunions on n'évoque plus les locales parce que c'est l'union parfaite maintenant. Affaire nit la nag d'ailleurs, mais dina am ay imperfections, mais on corrige en avançant. Mais dara amu fi loo xamante ne c'est à signaler. D'ailleurs li ñuy njëkk a def moo di ne xam nga kilifa boo ko jëlee, boo ko wóoloo, da nga koy bàyyi muy def yenn choix yi, mu koy assumer. Te ñun ci logique boobu lañ nekk. Moo tax tey ku nekk boo amoon ñor-ñor xol lu mu ndaw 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 ndaw, lépp teg nañ ko nële. Lu jógee ca local yeeg choix yeeg yooyu yëpp, tey seen toogaay bii loolu lay symboliser, mooy bale nañ loolu lépp teg ko nële. Liñ bëgg mooy li sunu kanam, mooy jël ndam lu leer nañ, jël ko teg ko ci loxo président Idrissa Seck. Ay affaire choix ak ay local ak yooyu, c'est derrière nous, c'est oublié. Donc on a corrigé, def nañ ndëpp biir, te kilifa gi moo ci jiital loxoom moom ci boppam. Il s'est impliqué, jël temps, jël énergie mu woo ñi mu war a woo sans exception, njabootu Benno Bokk Yaakaar gi yépp mu dajale leen. Donc bu ñu gisee waa këram tamit ay kilifa yu mel nii ñoom nekk dans le même sillage, loolu tamit c'est à saluer. Donc moo tax damay dellu di leen gërëm, mais di leen encourager ci taxawaay bii ñu taxaw pour Yàlla mën ñoo may ndam.
Loo fas yéene nag jàppale Idrissa na fa woon na woon rek, du nu daw du nu daay, ñoo moom ba Touba yal na yeex, ñoo moom ba pale incha allah. Lu nu tibbee ci biir kees dañ koy teg ci loxoom, mu jox ko rakkam. Rakkam mooy kat Macky Sall. Ñu bokk ànd defar réew mi. Moo tax mag ñi dajaloo tey pour wax ak responsable àjjuma bii ñëw ci kàttanu Yàlla, ñu def ko daje bu am solo. Ko am sabar ñëwal, ko am xalam ñëwal, fekk fi mag ñi rek, ndax ñun du nu daaw du nu daay. Kon incha allah rabbi loolu rek moo waral tey woote bi, moo tax xaaruñu kenn. Defar Sénégal, xam nga lépp lu nit àndu rek day, xam nga boo jëlee léegi benn say mat dajale ko pour damm ko day jafe, waaye bu fekkente ni da nga jël par benn di ko damm, léppay mokk sa loxo. Kon nag dañuy ànd, yal na nu Yàlla xir ci dëggu ak baax. Ñun moom mag ñi lanu ñoo xam ne rek ku mel ni man sax dama leen nii, man wax dëgg Yàlla xëccoo man doom bay tànk, ndax 13 at, 12 at, macha allah, ma ne ci wetam. Kon lu may daw bay daanu fii mu nekk tey itam la fi suñu wërsëg def na ko ci frondeur yi. Nit day gore, nit looy am nanga ko am ci ngor ak dëggu ak fulla ak fayda. Man noonu lay doxe, man du ma dox dara caaxaan, du ma wax lu ma gëmul, barke Seexul Xadiim.
Lu ma wax rek gëm naa ko. Idrissa nag lu mu wax noona la, lu muy waaj a def noona la, lu mu ni ko ma lu mu talmbat rek ma tullil ko. Tànn waaye ñi ñun suñu biir bopp am na lu ca ne, leneen am na lu ca ne, waaye loolu amul importance. Nan xool ci ëllëg bi ñëw rek. Ëllëg liy ñëw moo am solo, ci la ñuy xamee ku dëggu ak ku dëgguwul, ndax la woon ñun ci la nu keneen ca la.
Gar mi wax benn wax la rek. Ñun ay mag lañ, comme ni ma ko waxee, man sama mag la, ñu bokk liggéey bi yàgg lool di liggéey, te lu yàgg dëgg la. Ñun nag li ñu tax a jóg, dañu daan jóg tax a jóg démb ak bërki démb, te ba tey moo ñu tax a jóg. Tey woote nañu ngaa bari nañu ñëw, mais am na ñoo xam dañu ñëw pare demande ndax affaire tabaski bi moo tax. Waaye dañ doon woote rek pour wax ak ñoom, pour préparer vendredi bii di ñëw incha allah ci l'assemblée générale femmes yi. Ñun nag yàgg nañ ci liggéeyal président Idrissa Seck, ndax ñun moom la ñu am te moom la ñu gëm te ñoo ko tànnal suñu bopp. Te wax dëgg Yàlla ànd nañu moom ànd bu rafet, mus ñoo nax benn yoon, du ñu nax ñun, duñ ko nax, te it jayuñu ko, te it moom duñu jay. Ànd bu rafet lañu ànd, ànd bu sincère, parce que yéen a jàppale nag. Li ñu wax rek moo ci ñun bu ñu bàyyee ba ñu noppal incha allah dafa dem pale. Loolu moo ñu tax a jóg, te ba tey ñu ngi ci loolu. Erreur la, erreur la li amoon, ku ne xam na ko. Ah, ñun de xam nañ ko bokk, waaye am naa yaakaar ne incha allah bu ñu Yàlla may fekkee tal, danañ ko faxas ba ñu xam ne faxas nañ ko, ndax président Idrissa Seck nag lebalu kenn lu bon, lu baax rek la lebal nañ kon nit ñi lu baax rek lañ ko war a fay. Te gëm naa ne bi yoon dinañu wane carrément ne li mu ñu lebal xam nañ ko, dinañ ko fay incha allah. Yàlla nañu Yàlla may nag fekkee may ñu tal. Comme di Adja waxee rek, Idrissa lu mu def ànd nañ ci, suba ba ngoon lu mu def ànd nañ ci, ndax xam naa ne du def lu bon, te it lu mu def suba ba ngoon xool na ko, xoolaat ko, du jaayin comme ni ko Adja Garmi waxee. Kon ñun lu mu def rek ne lii laa def, ñun dañ ciy ànd, ànd ci entièrement, ànd ci bu baax a baax, duñ ci am dara lu ci am xel ñaar.
Dajale nañu ñëpp. Xam nga njaboot gi yomb nañoo dajale. Mer mi du yàgg, parce que dañu jàngal jàngal boo xam ne bii soo meree léegi wala nga mer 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 bu yàgg, nit bu taxawee rek nga génn ca. Mer mi du dara. Yàlla sunu borom jàppale nañu ba nga xam ne lépp teguwaat na ci yoon. Te incha allah lii ñëw yaakaar nañu ni Yàlla dinañu ci jàppale bu baax a baax. Président Idrissa ñi ngi koy gërëm di ko sant, di santit ñi ma fi bàyyi. Yankhoba Diattara moo ci jiitu nag, ndax Yankhoba daf ñu bàyyul benn yoon, jàppale nañu, taxaw ñu nañu, dimbale nañu, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit ñi dañoo nekk fi mu nekk nii, ñi ngi dem sax, xam nga ni mu demee la rek, ndax dañoo nekk ci problème tabaski bi, te kenn ku nekk xam na ni bu tabaski bu événement jub see, nit ñëpp seen xel ci loola lay dem, loolu lekk ko waral. Waaye léegi ñu génn ci jàmm ak salaam, waaye terewul nag nit ñaa ngi dem ndànk-ndànk di jëli seeni carte.